Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñi déglu, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jataayu tafsir mi leen defal àjjuma jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci suuratu Addaariyaat, nekk ci aaya 38. Suuratu Daariyaat muy surat numéro 51. Waaye ni ñu koy baaxu ji defee mooy jàng al ayaat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa fi Muusa is arsalnaahu ila firawna bi sultaanin mubin. Fatawalla bi ruknihi wa qaala saaxirun aw majnuun. Fa axasnaahu wa junuudahu fa nabatnaahum fil yammi wa huwa mulim. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuulul kariim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Allahumma inna virus corona jundun min junudika tusibu bihi man tasha wa tusrifuhu an man tasha. Allahumma asrif corona anna wa an buyutina wa an ahalina wa an azwajina wa diyaarina wa bilaadina wa bilaadil muslimiina. Allahumma ahfadna mimma naxaafu wa nuxadir fa anta xayrul xaafidin. Allahumma amin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk seen ak seen njaboot. Noo ngi ci suuratu Daariyaat, noo ngi ci ay 38. Toppoon na xissa boobu wa fi Muusa. Borom bi joxoñoon ñu ne wa fi Muusa. Ñu topp Muusa ba tëj na daaraam, ma ngay dem di seetib sëriñ, gise nag sëriñ ba. Gise nag sëriñ ba ca Majmaal Bahrayni. Waaw, sonn na lool door koo gis. Waaye nag wuti xam-xam jaral na ko ko. Bëgg na it nit ñi xam ne wuti xam-xam jar na ko. Waaw, xam-xam bi mu wuti nag dana ko wax moom Musa, ndax demut rek te dara jiituwut. Waaw, ndax léeg-léeg nit jóg di wuti xam-xam walla di wutib sëriñ te yóbbaalewul dara. Su boobaa luñ la wan rek nga ni lii baax na. Waaw, xissa la bu yéeme nag. Alayhi salaatu salaam moo ne nu woon àjjuma jot na ngeen ko jàng. Saar bi mu nekk muy suratul Kahf. Xissa baa nga fa, ndax alxuraan yufassiru baaduhul baad. Alxuraan dañuy firéente. Moo tax ñu nekk ci Zaariyaat, fi ñu toll Kahf di ñu ko firil. Waaw, fi ñu toll ci Zaariyaat, suratul Kahf di ñu ko firil. Wa fii Muusa. Mbokk yi, Muusa tëj na daaraam, ma ngay jàngi. Waaw, Muusa tëj na daaraam, ma ngay jàngi.
Dem na ba Majma al Bahrayni, àgg na ca, coono dugg na ko ca tukki ba. Nee na gone gi mu àndaloon, génneel añ bi ñu añ, mu ne ko añ ba réer na. Waaw, génneel añ bi ñu añ, mu ne ko añ ba réer na. Fu mu réere? Mu ne ko fañ tëddoon di noppalu maak yow de, fa la réere. Añ ba it ba mu réeree mooy jën wa daa dekki, ma séen ko mu dugg ca ndox may dem. Ma ne woon suñu yeewoo ma wax la ko, far nu yeewoo ma fàtte ko. Mu ne ko foofa lañ jëm. Waaw, foofa lañ jëm. Qaala dalika ma kunna nabqi. Waaw, nga tukki bi tàmbalee yéeme. Moussa yooxuwul gone gi, dafa nangu ne seytaane tax mu fàtte añ ba, waaye añ buy dekki doxi soxlaam nag fàtte ko, dug fàtte dong. Mu ne ko dalika ma kunna nabghi, lañ doon wër. Mu naa mu ne ko foofa jën wa réere ak foofa mu dekkee, fa la sëriñ bi may wër nekk. Fartadda ala atharihima, ñu dëppaat, ñu dëppaat, dëppaat, ni ma ko waxoon ci bind bi weesu, ba agsi fañ nekkoon, fekk fa góor ga, fekk fa góor ga, muy sëriñu daara bi nga xam ne li Muusaa di jàngi ci moom la nekk. Sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu di présenté Muusaa sëriñ bii mu ñëw, di ko présenté sallallahu alayhi wa sallam, di ko présenté xeetam bi ila yawmil xiyaamati. Waaw, présenté sëriñu daara bi. Waaw, bu doon tey ñu ne professeur bi wala enseignant bi. Waaw, en tout cas moo war a jàngal Moussa li mu bëgg a jàng. Li Moussa di jàng nag ci daara dong la nekk. Lim nar a jàng nii nekkul ci école, nekkul ci benn lycée mbaa université, fii rek la nekk ci daara. Daara dong ko am. Moo tax réew yi am daara te sàggane seen daara duñu dem mukk, te duñu jóg ci ay tolof tolof. Réew mu sàggane daara, daara mi nga xam ne lii Moussa di bëgg a jàng, te Moussa xam ngeen ne moo raw banu Israël, moo fa raw, ndax la ko mbokk moo waxoon dëgg la, moo fa raw de. Waaye yëg-yëg gim yëg ne moo fi raw tax na dafay jàngi, ndax bu ëllëgee buñ ne ko yaa fi raw, du yëg ne moo fi raw. Waaw waaw, yaa fi raw nga ne est-ce que ndekete ak mat di nga ca yaa fi raw. Seetet, ala kulli xaal, sunu borom mi ngi présenté Moussa sëriñam bii ko nar a jàngal. Waaw, mbokk yi, fa wajada abdan min ibadina, abdan min ibadina. Présentation bi un, ki nga ñëw nii benn jaam la ci sunu jaam yi. Abdan min ibadina, benn jaam la ci sunu jaam yi. Jaam bii doon benn jaam ci sunu jaam yi moo la war a jàngal li nga xam ne boo liggéey buñ la bàkkee ca penc ma doo bàkku. Waaw, mu ne ko kii moo la ko war a jàngal. Moo tax njàng mii muy bëgg jàng, mag ñi defoon ko ci seen daara yu tudde ko daara ju amul daa, nga xam ne daara yi tarbiya lay doon bi kulli maanal kalima nag. Waaw, daara yi tarbiya. Ala kulli xaal, agsi na, Yàlla ne na ko kii nga xam ne ci ngeen ñëw yàgg sa taalibe bi, benn jaam la ci sunu jaam yi. Kon xam-xam bi mu bëgg a jàng si, Yàlla da cee am cër mbaa mu moom lépp, kenn du ko ko xañ. Penc mi wax ne dañuy jàng ñun tam defar sunuy ndaw, def leen ñu nekk mag yi ëllëg.
Waaye daara du ci bokk, Yàlla du ci bokk, religion du ci bokk. Mënoo fexe fexe ba defar koo xam ne kii tabarkalla day jaar ci daara rek. Waaw, lu ko mooy kees gu ko romb mu ne ko tépp, milliards yi ñu koy jiñante, waaw rek tabarkalla, poste yi ñu ko jiñante, moo jël nangam jëluma ko rek. Daara daf ci war a bokk. Fa wajada abdan min ibadina, daara ci la bokk. Waaw, lu am solo la. Ne leen benn. Bu ñaareel bi, aataynaahu rahmatan min indina. Waaw, sunu borom nee na kii war a jàngal Muusa, sëriñam bi, dafa am lum am loo xam ne jàngalekat bu ko amut doo jàngale, mooy yërmande. Waaw, jàngalekat day yërëm ki muy jàngal, docteur day yërëm ki muy faj, kilifa day yërëm ki muy yilif. Allahu akbar. Aataynaahu rahmatan min indina. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam réagir ko ba sunu borom ne ko raufur rahim, rauf rahim. Waaw, jàngalekat day yërëm ña muy jàngal, ab sëriñ day yërëm taalibe ya, kilifa day yërëm ña muy yilif. Yërmande ji bu amut, njàng du sotti mukk. Ndax ki ñëw di jàng si xamul dara, bu yërmande amul dóor ya bari, te bu dóor ya amee bare xel nëx. Waaw, mu ñibbi te du yóbbu dara. Ki yilifi nit te yërëmu leen, xanaa bët bu set mu won leen ne maa leen yilif, moom it la Yàlla xam doy na. Waaw, sëriñ yi noonu la yilife ay, noonu la yërmande yërëme ay taalibeem. Ma ne alayhi salaatu salaam noonu la yërëme woon xeetam wi ba sunu borom takkal ko ñaari garaat, mooy rauf ak rahim. Sunu borom ba tey mi ngi présenté Moussa sëriñam bii, mu ne ko wa allamnaahu, wa allamnaahu, ñu jàngal ko. Kon sëriñu daara day jàng, ab sëriñ day jàng. Waaw, day jàng, jàng ba ne ar sax dak. Wa allamnaahu, ñu jàngal ko. Kon ñett nga doon yoo xam ne sëriñ bi nar a jàngal Muusa mel na ko, abd la, rahmatoon ci moom, ilmoon ci moom. Waaw, ci laay jooju la sunu borom présenté jàngalekat bi. Wa allamnaahu min ladunna ilma, mu ne ñoo ko jàngal ilmu luduni, moom la mag ñi tuddee ilmu luduni, mooy xam-xam boo xam ne alifun baawun du la ko jàngal. Xam-xam boo xam ne a ba ta sa ja du la ko jàngal. Xam-xam boo xam ne hazihi baqaratun wa haza kalbun du la ko jàngal mukk. Waaw, xam-xam bii xam-xam luduni la. Ak ragal Yàlla bokk na ci li tax nit di ko am. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ku Yàlla jàngal nga xam baa nga raw say gaay. Maa ngi ci suuratu Zariyat aaya 38 wa fi Muusa. Maa ngi delloog yéen ca suuratul Kahfi, moo nu koy firi ci xissa bi ci la Muusa toll ak Xadir. Kon présentation baa nga noonu. Yàlla nee na Muusa, sëriñ bii nga am. Waaw, sëriñ bii moom nga am. Muusa ak si gis sëriñ bi, nuyoonteeg moom, mu fay ko jàmm sante, daal di koy wax li ko tax a jóg moom Muusa. Muusa ne ko dama la bëgg a topp, bëgg nga jàngal ma. Dama la bëgg a topp Ndax dama bëgg nga jàngal ma. Dama laa bëgg a topp, daa di tegtale ne ab sëriñ dañ koy topp. Dama laa bëgg a topp, daa di jàngale ne ab sëriñ dañ koy topp. Topp gi ñuy topp sëriñ nag, sëriñ bi dana wax Muusaa ne ko mënoo maa topp. Waaw, dama laa bëgg a topp, mu ne ko mënoo maa topp. Dana ko ko wax, waaye daal dem ko wax mooy dama laa bëgg a topp ndax nga jàngal ma. Mimma ullimta, ginnaaw suñu borom daf ne wa allamnaahu, Muusaa ne ko mimma ullimta, li ñu la jàngal te nekkul sama daara, ma bëgg a ñëw fekk sa daara, loolu lay wut si. Mooy lan? Rushda. Waaw, rushd. Mbokk yi, li tax Muusaa laxas di jàngi mooy xam-xam bu ko may mu am rushdu wala formation wala noo ko tudde baax na. Rushdu mën nga ne kon mooy la manqué woon ci discours Muusaa ba, ba tax bañ na ko yaa fi raw mu nangu, lool lay jàngi. Ba bu ëllëgee buñ na ko yaa fi raw, yaa fi raw ji du tax mu fëgg dënn ba. Waaw, mu ne ko loolu lay jàng si. Rushdu boobu bu nekkee ci nit dana am loo xam ne balaa nekk ci ayibi jaambur yi, defar ayibam moom. Adduna am na ñoo xam ne ci biir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, assemblée bi nga xam ne ñun ñëpp noo ko bokk, ci la ñuy suqi di génne. Ci biir assemblée bi ñu bokk ñun ñëpp, alayhi salaatu salaam nekk suñu kilifa, alxulafaa rashidoona nekk njaatige yi. Am na ci sunu biir ñoo xam ne ci biir mbooloo moomu duñ leen defal formation, duñ leen jubbanti, duñ leen nangu lañ, déedéet, dañuy soppi seppi ca ñooña di génne groupe bi. Te yonent bi noonu na bu leen ma dàqal gaa yi, bashiru wala tunafiru, bashiru wala tunafiru, defaral leen ma waaye bu leen ma yàqal. Ñi ma jot am ak néew yoot kopp koppal ba am ko rek, waaye téel leen ma leen ci biir groupe bi, ndeysaan, waaye bu leen roppi di sànni. Ku ci amul njariñ amut, wa fii kullin xayr, ñoom ñépp a baax. Waaye tabarkalla bu rushdu amut, bu rushdu amut, man ngaa fekkub julit tabarkalla nga génne ko wala boog nga génne ko ci say wax ak say tërali nag, sa relation moom ëpp naa def. Wa fii kullin xayr, wa fii kullin xayr. Na ku nekk yéene boppam aljanna, yéene ko moroomam, ndax ñun ñëpp mën nañ fa am place te du fees. Waaw waaw. Nab nabi ji nag, mën naa ñàkk a tolloo. Waaw, ndax tool bi bu ñu ci dee bay, am na ñoo xam ne mën nañoo am machine, am na ñoo xam ne mën am machine ak fas, am na ñoo xam ne mën nañoo am oto, am ñoo xam ne gopp la ñuy baye, ñee ŋoos ŋoos, waaw, ñee ŋoos ŋoos, ku ci nekk na ngay baye, waaye lépp nag benn tool la ñuy bay, mooy toolu Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak njaatigéem ya Abubakar, Omar, Usmaan ak Ali. Moussa nee na dafa bëgg a jàng. Mu loo bëgg a jàng? Mu ne ko rushdu. Ba demee ci alxuraan bari na fa lool, yarshuduunaak, rashiduunaak, rashadaak, baat yaa nga fa bari bay bëgg a dee. Waaw, noonu ko sëñ Mbàkke di defee ci waxtaani almisbaax, jël laay yi indi leen. Boo demoon ci alxuraan yi noonu nga fay fekke rushdoog, rashadaak, yarshuduunaak, rashiduunaak, lu ni mel ak rushdahu, bari nañu. Waaye daal Moussa nee na dafa wuti ab sëriñ, jógeem réewam wala jógeem dëkkam, dem ba majma al bahrayni. Waaw, sonn ca yoon wa, xiif na ca, mar na ca. Moo taxit dongoob daara ñu ne du xiif du mar, ñi ko bëgg a def te ñoom ña ngay xiif ak a mar. Ma ne loolu cim réew baaxut, day tax am réew biime. Te dongoob daara dafa bokk ci ñoñ Yàlla ñim fi am. Man aada li waliyan faqad azantu bil harbi. Moo tax ku leen song Yàlla song la, ma wax la ko tey. Dongoob daara li nga koy xeeb-xeeb, ku leen song Yàlla song la. Ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci pénc mi te sol ay tëni, ku leen song fi nekk nii, tabarkàlla, réew mi song la.
Waaw, ku leen song réew mi song la. Waaw, maa la ko wax de, ku leen song rek réew mi song la. Waaye dongab daara it tabarkalla ëpp naa song. Waaw, ku ko song rek tabarkalla borom alxuraan song la, te alxuraan moom borom bu nu songee rek lu nu dugg muy ay tolof tolof. Mbokk yi, Moussa wax na ba noppi, loo bëgg a jàng? Rushdu. Waaw, yàlla na nekk ci ñun ñëpp. Yonent ba ñam yaroon ñawoon ca bopp ba, loolu la ñu am. Mu defal leen formation ba tax ñëpp tudd alxulafaawu, tegal leen ca arrachidun. Waaw, loolu lañu am ñoom. Ku leen ko jàngal? Njol Màkka, borom barrière or ba. Ahmed Aïdara nee na borom barrière or ba, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, moo leen ko jàngal ba ñu doon alxulafaawu, ñu tegal leen ci arrachidun, xeet wi yépp nangu ko. Moussa kon wax na sëriñ bi li ko tax a jóg. Ginnaaw bi ko ko Yàlla présenté, Moussa nag, Xadir daal di koy tontu, xaala innaka lan tastatia ma'iya sabra. Mënoo ànd ak man, yow mënoo maa topp. Waaw, loolu la ko wax, mënoo maa topp. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuxit bihi xubra. Waaw, mu ne ko yéen seenum pénc ci logique ngeen di dox, ñun sunum pénc dañuy wàcc logique. Ah, mu ne ko pénc mi ñu nekk dañoo jox Yàlla lépp, yéen pénc mi ngeen nekk da ngeen a xañ Yàlla lépp. Mu Xadir moom koo ko xamal lii. Pourtant Xadir lu xew digganteem ak Moussa rek aw cax la wu muy tekkil Moussa. Waaw, xam nga Moussa daa nuyoo ni daa jàng si, loo bëgg a jàng? Rusdu, dama laa bëgg a topp. Mu ne ko mënoo maa topp. Moussa mii keroog ba yonent bi jëlee julli romb ko, daf ne ko lo ñaata julli la jox? Mu ne ko 50. Mu ne ko sa xeet yi mënuñu ko. Lan moo ko xamaloon moom ne xeetu yonent bi mënu ko? Looloo xamal góor gii ne ko mënoo maa topp. Allahu akbar. Li xamaloon Moussa ne ko sa xeetu yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, alayhima salaatu wasalaam, mënuñoo julli 50 julli. Loolu moo xamal Xadir ne ko Moussa mënoo maa topp, mënoo maa topp ndax fi nu jaar maak yow. Xam nga penc mi, Oustaz Ahmed Dame sunu magum daara la, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Day wax ne léegi nit ñi dangay am kilifa, waaye dalay convaincre nga door koo gëm. Nee na gëmatoo ko. Ñu ne ah, mu ne dangay sànni logique fële, gëm ko ne parce que mooy sa kilifa. Loolu nag mi ngi wàññi ko lu bare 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 ci pénc mi, mi ngi wàññi ko rek. Waaw, yaay sama kilifa, mais nga baal ma rek, tabarkàlla, ak a métti. Waaw, yaay sama kilifa, mais waaw, je ne suis pas d'accord avec toi de cette manière-là. Ndeysaan, de ce ndigal la. C'est waaw, lu am solo la. Moussa wax na li bëgg, ne ko dama laa bëgg a topp. Mu ne ko mënoo maa topp. Ah, mënoo maa topp ndax li may def mënoo koo muñ. Te it li tax doo ko mën a muñ mooy tax doo mën a topp. Moussa daal di koy jox accordam, bu fekk nu lañ koy waxee, jox ko engagement am ci dana ko topp. Waaw, mu ne ko xaala satajiduni insha Allahu sabira. Danga ma fekk ma téye samaw làmmiñ. Sabira, danga ma fekk ma téye samaw làmmiñ. Doo def mukk ma wax. Wala asi laka amra, doo ma digal it may mooy digal la. Te nag loolu la ñuy àndee ko sëriñ.
Waaye bokk ci yomb, bokk ci yomb. Seet ndegam gënu fee jafe. Waaw, waaw, bokkul ci li yomb, ndegam gënu fee jafe. Sëriñ bi daal mi ngi nii, dañu ànd ak moom te duma ko corriger. Waaw, mu ne ko nañ ànd. Sa tajiduni insha allahu saabira wala asi laka amra. Ma ne noonu la ñu àndeek sëriñ. Waaw, muñ ak bañ koo moy, bañ a moy ay ndigalam. Léeg-léeg mu digal la lu sam xel nanguwut. Nit ka daa toog, taalibe nekk fa di werante, maa gën a bëgg sëñ bi, maa gën a bëgg ndàngam rekk, mu daal di leen sant liggéey bu jafe. Mooy lan? Dem leen wuti ndox, waxtu waa ngi bëgg génn, ma jàpp. Ñu dem ca teen ba, fekkuñu fa ñuy root, fekkuñu fa baag. Ñee ngay abbi baag, ñee ngay abbi buum. Kenn ki ñëw rek na ci biir teen ba puy duy satalaam taxaw ni génne leen ma. Seet mu jax tàkk. Waaw, ki moom daa ñëw rek na ci teen ba puy, daa duy satala ga ne génne leen ma, déewut nag. Waaye ci wàllu àdduna fi ne ñiy doxal logique dañ naan duñ ko defal kenn parce que buñ tàbb ci teen bi dee, bu ñuy tàbb ci teen bi di dee. Loolu mooy logique. Loolu mooy logique, mooy boo fi waddee tàbb ci teen bi da ngay dee. Waaye kii moom gëmoon na ne moom mën naa tàbb ci teen bi duy sa léegi te du dee, mu def ko deewut, mu def ko deewut. Loolu ndax cib sëriñ buy jàngale mën nañ ko muñal loolu ci suñ penc mii? Mënoon nañ ko, waaye mi ngi wàññi ko ndànk-ndànk. Waaw, moo tax message su sëriñ si li ni muy jàlle ci taalibe yi bokkut ak bu njëkk ni mu doon jàlle ci taalibe yi. Waaw waaw, lu am solo la. Satajiduni insha allahu sabira, mu garantil ko ne lu man di xew danaa def sabru. Sabru nag fii mooy danaa téye sama làmmiñ. Sabru fii, muñ gi mooy danaa téye sama làmmiñ. Wala asi laka amra mooy loo ne ma def ko danaa ko def, loo ne ma bu ko def danaa ko bàyyi. Góor gi ne ko ah, loolu de su dee loolu moom li nga bëgg a jàng si mi ngi fi, yeneen a ngi fi. Xaala fa in tabaatani kon fala tasalni an shay'in, fa in tabaatani fala tasalni an shay'in. Kon charte bi lii rek la, dañuy ànd maak yow, fa ma dëkk laa jëm, dama ñibbi, waaye lu mën di xew bul ma laaj. Ah waaw, bul ma laaj de, bul ma poser benn question. Te hatta uhdisa laka minhu dhikra. Bul ma poser benn question, bàyyi ma rek, man lu ma def danaa la ko firil, lu ma def danaa la ko firil, danaa la wax fi ma ko teg. Mu ne ko ñu dem. Mbokk yi, maa ngi suratu Daariyaat aya 38 wa fii Muusa, maa ngi ci xissab Muusa digganteem ak Xadir. Gise nañu, Muusa wax na ko la ko tax a jóg, Xadir wax na ko ay condition am, Muusa nangu na condition ya, mu ne ko ñu dem, mu ne ko ñu dem. Ñu dem ba agsi ci tefes gi, agsi ci tefes gi, war foo jóge dem. Te tefes gi bato rek kale fi mën a jële wala gaal. Bu doon tey nga ne dañoo ñëw ci tali bi di estobewu. Waaw, dëkk barab boo xam ne oto yi bariwuñu. Ci misaal nag, ndax gaal la sunu borom jëfandikoo fii, fa ñooña dëkk wala fañ taxaw bariwuti gaal, moo indi xàttaa ja, fantalaxaa xattaa, xattaa jooju looloo ko indi, mooy yàgg nañ ca barab ba di wut lu leen yóbbu. Ginnaaw ndox la nag, Ginnaaw ndox la, gaala fay ñëw, moo xam nu gaal ga gaala woo, war leen a yóbbu. Waaw, ñu xëy ne fa, xëy ne fa, xëy ne fa ba mu naaj lool walla ba weesu naaj, ba weesu naaj. Jenn waay jaar fa, ñu yëkkati ko loxo, mu ñëw costé, ñu leen fu ngeen jëm? Ñu ne ko barab sàngam. Naa yéeg leen. Waaw, fay gi ñaata la? Mu ne ah, yéeg leen rek, yéeg leen rek. Ñi yéeg toog rek, Xadir daal di fuq gaal gi. Waaw, Xadir daal di fuq gaal gi. Mbokk yi, tey ku demoon cil ma xam mbaakul di ñibbi si Dakar, ñëw ba dog route nationale bi, dikk fa ci jamonoy 8 heures ba midi amoo oto, ba 13 heures amoo oto, 16 heures jot nga am oto, nga dugg ci oto bi toog, génne sa martu toj pare-brise bi. Vraiment loolu logique gut. Waaw, loolu logique gut. Waaw, Fallou Sène mëla cee rajo Dunya mooy wax logique gut, waaye xam na ne loolu logique gut. Fallou Sène, lu ko Yàlla yokk wér. Yéen ca suba ba léegi yéen a ngi xaar ku leen yóbbaale, ku leen romb bañ, kii yóbbaale leen, nga toog rek foq gaal gi. Loolu du logique. Moussa mi ne ko woon sa tajiduni insha Allahu sabira rek yuuxu ko, xaala axaraxtaha li tuxriqa ahlaha, da nga noo bëgg a labal. Loolu la ko Moussa wax, mais yow da nga noo bëgg a labal. Laqad jita shay'an imra, li nga def ñaaw na waay. Waaye mbokk yi, pourtant Moussa ci logique am la nekk, waaye góor gi moo dundul logique. Li Moussa def it aay wuñ ko ko, waaye it sëriñ bi bëggalu ko ko. Pourtant lii Moussa xewle ba yuuxu kii mooy caxu Moussa wa ca gaal ga ko yóbbu woon kër Firawna. Ba muy dem kër Firawna, as ngaal la duggoon, kees gu ndaw moo ko yóbbu woon ba mu àgg. Léegi cax wi loolu lay tekki fii, gaal lañ war. Ah, góor gi fuq na gaal gi, Moussa yuuxu ko, laqad jita shay'an imra. Waaw, góor gi def nga lu ñaaw. Loolu la wax sëriñ ba. Waaw, waaye xam nga ne loolu tabarkalla yombut. Ah, mbokk yi, bank leen seen baram benn ngoog. Góor gi ne ko alam aqul laka innaka lan tastatia maaya sabra. Mooy yow, lii laa la waxoon di ne la téel saw làmmiñ. Lu tax ma foq gaal gi nga naan ma lu tax nga foq gaal gi? Téel saw làmmiñ. Waaw. Seet, lu am solo la. Moussa it lim def lu am solo la, dàquñu ko. Waaw, gis loo xamut laaj ko. Waaw, baax na de. Waaye fekk na Moussa daa am lum xam ba noppi ñëw di wut lum ca yokk. Waaye daal nee na ko, waaye da ngay foq gaal gi pour ñu lab. Mais lii du jëf jëf sérieux. Góor gi ne ko waxoon naa la ne mënuñoo ànd. Man waxoon naa la ne mënuñoo ànd. Dëppal. Léegi dëppal. Xaala mu ne ko may ma, laa tuwaaxisni ma nasiitu wala turhiqni min amri usra. May ma, waaw, dama fàtte, bul ma ko jàppe. Te soo ma dëppaloo fii dana métti lool, ndax li ma bëgg a jàng si jotaguma ci. Soo ma dàqee heure bi, boo ma rajee dana métti ci man.
Dimbale ma rek ñu dem. Waaw, mu ne ko ayca, daal di koy may benn occasion. Foofu itam lu am solo la, mooy nit ay sanction dañ koy waajal. Gis nga football bii nga xam ne léeg-léeg ma indi ci misaal, ndax penc mi dafa bëri luñ koy seetaan. Am na coup franc boo ko xam ne boo ko defee avertissement verbal lañ lay jox, laaj ko Pape Dieng ñoom ak Malick Ndiaye. Mu am coup franc boo ko xamee, boo xam ne boo ko defee carton jaune lañ lay wan. Mu am boo ko defee rouge mooy ñëw. Ñett yooyu moo am ci ànd gi Xadir nar a ànd ak Moussa. Kon avertissement verbal bi génn na. Waaw, mooy saway lii am pola, bàyyil sa gaañaate bii. Waaw, ko defee mu boot loxo yi daal di arbitre, dootuma ko def. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk seen ak yéen ak seen njaboot. Fantalaqa, ñu continuer. Ñu continuer ñoom ñaar di dox, di dox, di dox ba daje gone. Fa qatalahu, góor ga rey ko. Góor ga jël paaka rek ne ko xale ba paj. Mu tëdd, mu dóoru birig ca bopp ba mu sedd. Moussa gis deret ji mu yuuxu. Waaw, jàpp ca bopp ba. Xaala aqatalta nafsan zakiya bi xayri nafs? Ku reyut nuñ koy reyee? Ah, ku reyut nuñ koy reyee? Waxum la zakiya, bakkan boo xam ne amagul bàkkaar, tooñagul, nangam nangam, nga dem rey ko nii. Laqad jita shay'an nukra. Waaye góor gi fàtte woon na lii, waxati na lii. Waaye cax wi it mooy tekki Moussa ba mu génnee ca dëkk ba, ala xiin xafla min ahliha, kere ba mu xeexee ca pénc, moom tam reyoon na, moom tam reyoon na. Waaw, kii daal di rey, mu yuuxu ko. Waaw, dangay rey bakkan bu selle ni bakkan bii. Ah, laqad jita shay'an nukra, def nga lu bon, def nga lu bon. Waxati na ko. Góor gi ne ko, waxoon naa la mënuñoo ànd, kaay ma ñaan la nga dëpp. Waaw, waxoon naa la mënuñoo ànd, kaay ma ñaan la nga dëpp. Bii nag mooy carton jaune bi. Waaw, xaala in saaltuka an shay'in ba'da fala tusaahibni, may ma, may ma troisième sens. Gis nga lii bi ko alxuraan jàngale nii, ba demee ci néegu sëy, jëkkër mën naa fase benn yoon muy mbirum gaal gi, mën naa fase ñaari yoon muy mbirum xale bi, ñetteelu fase nag, ah, tubarkalla. Waaye léeg-léeg penc mi naan ñetteelu fase bi amutoon seede, ñetteelu fase bi kenn fekke wu ko woon, ñetteelu fase bi maag moom dong la woon rekk, tabarkalla. Waaw, xam naa sëñ Adi Ñas mële ci Wal Fajri dana bëri li mu jàpp sikki moom. Waaw, ci masala yooyu, seet tet tet, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaye góor gi rey na xale bi. Moussa nee na ko, def nga lu bon, def nga lu bon. Mu ne ko, waxoon naa la mënoo ma topp, kay nga ñibbi. Moussa ne ko, su ma la laajatee dara, falaa tusaahibnii, nee ma dëppal. Xad balaxta min ladunni usra, su boobaa ngànt li nangu naa ko, te ma xam ne man mii maa dugg ci lu ma mënut. Mu ne ko kon ñu dem. Ndeysaan, góor gi nangulaat ko ko. Gis nga sëriñu daara tam, xoolal rek mbokk yi, la sunu borom ne rahmatan min indina wa aataynaahu rahmatan min indina, loolu lay doxal, loolu lay doxal. Yuuxu na ko, yuuxuwaat ko, teewul rek mu ne ko ñu dem. Nee na ñu ànd ba agsi ci benn dëkk. Ñu ànd ba agsi ci benn dëkk. Bi ñëwee ci dëkk bi di wut lu ñu lekk. Waaw, di wut lu ñu lekk. Ku Leen dalal, ku leen may ndox. Dëkk ba lànk, dëkk ba lànk. Bi muy génn dëkk bi, mu fekk fa benn ñag buy ñàggee ko di daanu. Bu doon tey nga ne benn mur, jidaar. Xadir xëy ca, xëy ca defaraat ko ba mu baax. Léegi bi mu defaree ba mu jekk rek, Moussa daan ne ko: ah, lii de soo ci laajoon pay, ñu mën cee añ. Loolu la ko waxati. Mu ne ko nag: haasa firaaxu bayni wa baynaka, dëppal. Tey moom tey ngay dëpp. Allahu akbar. Tey moom mu ne ko dëpp rek. Léegi nag bii itam nga xam ne mooy jëf te laajoo cëg pay, mooy caxu Moussa wa ca teen baag jànq ja. Moussa lii muy wax Xadir defoon na ko moom te laajoo coon ak pay. Fa saqaa lahuma thumma tawalla ila dhilli. Waaw, caxi Moussa ye ba muy ndaw la ko Xadir doon waj, bi muy mag, ba muy ndaw moo ko def, bi muy mag jubuwu ko. Lu am solo la. Danaay wax ne nogoy su amee doom, dañ naan nogoy wasin na. Bu doom ja màggee, kenn du ko wax ku la wasin, déedéet, dañ koy wax ku la jur. Bi nogoy amee doom, kenn mu ne nogoy jur na. Li ñu nangu woon ci ndaw gi lañ bañ ca mag ja, lañ bañoon ci bi muy mag lañ nangu ci bi muy ndaw. Mbokk yi, Moussa ngi noonu, xissa baa ngi noonu, xissaam yaa ngi noonu. Wa fi Moussa, ànd nañoo ak Moussa ba ca pale ba, ànd ak moom dem Madiyana. Bu doon film bu ñuy joué, ànd ak moom dem Madiyana, ànd ak moom ñëw ca alwaadil muqaddas, ànd ak moom ca kanam Firawna, ànd ak moom ca kanam njabarkat yaak seen combat bu réy ba. Waaw, ànd ak moom ca kero ba mu demee di daje jeg boroomam, te Moussa Samiri gannaawu ko yàq liggéey ba. Waaw, Moussa Samiri gannaawu ko yàq liggéey ba. Waaw, ba la ca mujj mujj ca. Ñu mujjoon nag ci xissa bi ci tënk, mooy diggante moo Xadir. Dégg nga li Moussa wax, góor gi firil na ko ko, nee na ko gaal gi ma fuq, li tax ma fuq ko mooy buur bi ci kanam gaal, ca sun kanam gaal gu fa àgg te dara sikku ca da koy nangu. Xale bi li tax ma rey ko, bu àggoon kër papaam ak yaayam def leen yéefar, ndax centre ba mu jógee lañ ko fa jàngal baaxul. Mu ne ko miir bi li tax ma defar ko, ñaara ko moom te seen bàyyi ko baaxoon la, te góor gu baax lu mu bàyyi ginnaawam du yàqu, du sànku. Ne ko nag mi ngi nii, tabarkalla. Mu ndax Moussa jot naa jàng, jotuta àgg fa mu doon jàngi ji. Xam naa lum ca for mooy lim for ci yoon wi rek moo góor gi, waaye jotuta àgg kër góor gi, ndax yu mel nii dem ànd ba àgg, àgg góor gi ba ànd, wala ànd góor gi ba àgg moo ko yombul, moo tax it la ca xew-xew ca. Allahumma inna marada corona jundun min junudika tusibu bihi man tasha wa tusrifu an man tasha. Allahumma asrif corona anna wa an buyutina wa an ahalina wa an azwajina wa diyarina wa biladina. Allahumma ahfazna mimma naxaafu. Allahumma ahfazna min corona fa anta xayrul xaafidina. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ki nekkoon ci wàllu xarali moo di seen mbokk Alioune Badara Socé, ngeen ànd taf seen mbokk Alioune Sall. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.